Marhaban. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqa Allahu alazim. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa sallam: innama ana rahmatun muhdaa. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Sallallahu alayka ya rasulallah. Yonent bi, xolub yërmaande bi nga xam ni moom la Yàlla saa Borom def ci moom, kenn mënu koo nattable. Yàlla saa Borom moo dajale ci moom ñaari curu yërmaande yoo xam ni mësu koo dajale ci ab jaam, muy raufun rahim, bil muminina raufun rahim. Mooy saa Borom Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari yërmande, waaye dafa bari ñeewant ci jullit ñi. Bal yërmandeem ak ñeewantam jéggi na jullit ñi sax ba xattaa dem ci ay noonam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaraka wa taala moo ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Li tax ñu yónni la, li tax ñu wàccee la ci kaw suuf, bind la, yebal la ci mbindeef yi, mooy yow yërmaande nga ci mbindeef yépp. Al aalam la wax, moo xam sawa jullit ñi wala ñu nekkul jullit. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax saxaaba yi ne leen: innama ana rahmatun muhdaa. Ne leen man mii kat yërmande laa joo xam ne Yàlla sa Borom moo ma jël jox ma leen, ma doon kado ci yéen rekki, waay fob leen ma. Yërmandeem ci lépp la, xattaa ci atte yi nga xam ne moom lay atte diggante jaam ñi, xattaa ci li nga xamee ni moom lay toog ak nit ñi, wala bokk waxtaan gi muy waxtaan ak ñoom, waar gim leen di waar, teg gim leen ci teg ci yoonu siraatal mustaqim. Lenn lu ci ne yërmande lay doon joo xam ne jóge na ci moom jëm ci jaam ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon ku rëy ngir yërmande ju yaatu ja, nekkul woon ku yëg boppam ngir yërmande ju yaatu ja. Moo ne day mooy ki gën ci nit ñi, moo ne day mooy ki Yàlla sa Borom bind ba pare wax ko ne ko li ma la bindee, ni ma la fonkee, amul kenn ci jaam ñi koo xam ni teg naa ko foofule. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog ak way ñàkk yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da daan faw ak gone yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon jigéen ñi, jox leen seen cër ak seen wàccuwaay. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram mësta mësee su koo gis mu nekk ku rëy rëylu wala mu wane ni man maay kilifa, waaye kenn la woon ci biir këram. Waxoon na ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Sayda Aïsa radiyallahu anha di ñu ko nettali ci ay anam yoo xam ni yu daw yaram la, te nekk royuwaay ci képp koo xam ni yor nga kër te yaru njaboot jiite. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.